أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع ومتعوهن قدره وعلى المقتر قدره بالمعروف وعلى المقتر قدره بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتؤفي بمنصرة تأتي لنا بسفر. Ñi ngi woon suratu Baqara aaya 234. Ñu ngi war a commencé tey aaya 235. La juna alaykum in talaxtumu nisa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna faridatan wa mati'una ala al-musii qudra wa ala al-musii qudratun mata'un bi mahrufin haqqan ala al-muhsinin. Suratu Baqara aaya 235. Démb doon na wax ci wàll xeddaay ki nga xam ne nii dañ koo fase ak xeddaay ki nga xam ne nii jëkkëram dafa génn àdduna. Ba léegi mu ngi continuer di wax ci wàll fase. Mu ne wala junaa la junaa déet bàkkaar aleykum da nekk si yéen in talaxtumoo ndem fase ngeen annisa seeni jigéen maalam tamassuhunna ñoo xam ne joteeguloon ak ñoom, mooy booloowu leen ak ñoom, aw tafrido wala ngeen farataal lahu na ñeexal leen faridatan ak farata, loolu mooy can. Wa mati'unna na ngeen leen yóbbale alal musihi si këm kàttan xadruhu alal musihi si aji doylu ji xadruhu doyam, wa alal muftiri ñeexal aji ñàkk ji timin xadruhu kemam, mataan mi yóbbal bil maxrufin si njekk xaqan mu nekk lu dëggu alal muxsinina si ñi nga xam ne dañuy rafetal. Mu ngi wax boo fasee jigéen te joxe goo can wala farataal ngeen can ba pare nga fase ko te jotee gu leen, mu ne su boobaa nanga ko jox yóbbal. Yóbbal bi nga koy jox nag dafay tolloog sa man-man fi mu toll. Bu fekkee ku man la na jox li man, bu fekkee ku ñàkk la timin na joxe lu tolloog li man. Bàyyi mu ne ndax fase Dafay mel ni damm-damm la, te damm-damm dañ koy jàng. Mu ne jullit sax boo soppee xaatiram war nga ko jàng. Kon ki nga fase war ngaa yëkkati dara jox ko, waaye joxe bi nag du farata, waaye moo tax mu wax la ne la mataan bil maxrufi xaqan alal muhsinin. Wa in talaxtum, bu ngeen fasee seeni jigéen, min qabli, si njëkk, an tamassuhunna, ngeen di sëye ñoom, waqad farartum, farataal ngeen, lahunna, ñeexal leen, aw faridatan, wala farata, fa nisfu ma faratum, xaaji farata mooy xaaji can bi. Illaa lu dul mu doon an yaxfoo, mu jéggale, aw yaxfoo, wala mu jéggale, allazi, ñaal ki nga xam ne bi yadihi, nekk na si loxoom, xoqdatal nikaayi, pasak sëy gi. Mu ne su fekkee ni nii da nga war a takk jigéen, ngeen wax ba pare, ba d'accord, ba waxtaanee can gi ñaata la ba pare, Yàlla def gàllankoor am si diggante bi, wala takk nga ko waaye joteegu leen. Mu ne su fekkee ne nii waxoon ngeen farata ba, waxoon ngeen can ba pare, bu la neexee nga jox ko xaaju can bi, waaye bu neexee tamit jigéen ji, mu ne ndegam say xamut, jéggal nañ ko, jarul muy joxe dara. Mu ne waaye góor gi jéggale nag moo gën jigéen ji jéggale, ndax góor gi moo gën a dëgër jigéen ji. Wa in taxfoo, ndem jéggale ngeen, aqrabu, moo gën a jege, li taqwa, ñeexal ragal Yàlla. Wala tansu, bu leen fàtte, faddalan, ngëneel, baynakum, bu nekk seen diggante. Bu leen sëyee ba tàggoo tamit, bu leen fàtte ngëneel bi nga xam ne nii dox na seen diggante, mii ku góor ki ak ku jigéen ki. Inna Allaha, naka Yàlla, basirun, aji gis la, bi ma taxmaloona, li ngeen di jëf. Yàlla gis na li ngeen di jëf. Démb ba léegi mu ngi wax ci fase, jàpp xedda, ba ci aaye bii nii ci la ko yemale fii ci sóoratu Baqara. Mu war a dugg ci wàlli julli. Xaafisu ala salaati wa salaatil wusta wa qumu lillahi xaanitin. Xaafisu, na ngeen wëttu, ala salawaati, ci julli juróom yi, mooy tusubaar, tàkkusaan, timis, geye, suba, wa salaatil wusta, ak julli digg gi. Ñii ne nañ mooy tusubaar, ñii ne nañ mooy tàkkusaan, ñii ne nañ suba, ñii ne nañ tusubaar, kenn ku ñii ne nañ sax maxrib la, geye. Waaye ku nekk wax na salaatul wusta lan la ko yaakaar, waaye xam na xaddis yi ñëw yi tegtale ne salaatul wusta kon jullik tàkkusaan la, donte ñëpp jubóowuñ si yiti. Mu ne nañ wëtt julli juróom yi. Yàlla wax na si Alquran ne julli leen, waaye waxu ne tusubaar ñeent raaka la, wala timis ñett raaka la, wala suba ñaari raaka la, waaye daf ne julli leen rek. Waxutit ak kii rakka bu njëkk bi da ngay jàng faatiha ak saar, rakka yu mujj da ngay jàng faatiha kese. Waaye loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko xamle. Jibril moo toog ba waxtu tusubaar jot, mu dikk ànd ak yonentu julli tàkkusaan, mu def ko julli timis, mu def ko geye, mu def ko suba, mu def ko. Ñu xam ne kon nii la ñuy jullee. Waaye Alquran digal nañu ne leen de leen julli, waaye waxut xaasatan ne nii lañ koy defee, nii lañ koy commencé, saar bi lii lañ siy jàng, saar bee lee lañ siy jàng, waxtu yi fii la commencé, waxtu yi fii la jeexee. Loolu yëpp xaddis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale. Mu ngi dénkaane julli nag. Mu ne li gën si julli mooy ngay julli si mbooloo, ndax julli si mbooloo dina gënee julli si kenn nit 27 daraja, ñii ne 26 daraja. Kon julli mbooloo moo gën julli kenn nit. Su fekkee ni nii si naxu la, mbooloo dana commencé si ñett, dafa am mufrad, musanna, jamu. Waaye su fekkee ni nii si sharia la, mbooloo dafay commencé si ñaar rek. Ñaari nit buñ taxawee julli, xam nañ julli mbooloo. Waqumu, na ngeen taxawal, lillaahi, ñeexal Yàlla, xaanitiina, ngeen di woy topp. Ñi ne xaanitiina mooy woy topp, ñi ne xaanitiina mooy woy dal wala noppi. Ndax si commencement l'islam buñ daan julli dañ daan wax, waaye biñ demee ba aaya bi wàcc lañ commencé bi ñuy julli ñu noppi. Ñu xam ne Yàlla dafa tere ku nekk si julli ba pare di wax, ak hadis bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne inna fi salaati suxla. Yàlla dénkaane na julli juróom yi ne nañ koy wëttu ndax dafay faar bakkaar. Mu wax sahaaba yi na leen ndax kenn si yéen bu bënt këram xamoon piscine, bis bu nekk mu dugg fa juróomi yoon sangu, ndax dana tilim? Sahaaba yi ne ko kóob Benn tilim du nekk ci yaramam. Mu ne julli tamit noonu la mel. Boo jullee tusubaar, ñu ne li nga def diggante tusubaar ak tàkkusaan, boo jullee tàkkusaan, Yàlla dana la ko jéggal. Salawaatul xamsi mukaffaratun lima baynihinna. Waxtu woo jullee di xaar beneen waxtu julli jot, boo jullee waatee waxtu boobu noonu, li nga defoon ci diggante bi yépp, Yàlla daf la koy jéggal. Yàlla mu ngi wax ak yonent Yàlla Muusa, di ko wax ne ko jox naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam julli woo xam ne nii ñeent ràkka la, ñu ne mooy julli tusubaar. Mu ne ràkka bu njëkk bi buñ ko jullee, danaa leen jéggal seeni mboole mi bàkkaar. Ràkka ñaareel bi buñ ko jullee, danaa wax malaaka yi mu jéggalul leen, te malaaka yi kuñ jéggalul, Yàlla dootul la mbugal. Ràkkay ñetteel bi buñ ko jullee, danaa leen yibbil buntu asamaan ba lépp luñ ñaan ma nangu ko. Ràkkay ñeenteel bi nag buñ ko jullee, damay wàccee ci ñoom ngërmande, te képp ku ma wàccee ci moom ngërmande, dootuma la mere, dootuma la mbugal. Loolu Yàlla jagleel na ko xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam, jagleel ko yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa in xiftum, bu ngeen ragalee nag, mi wax salaatul xawf, fa in xiftum, bu ngeen ragalee noon yi wala loo leen muntu ragal rek, fa rijaalan, na ngeen di dox, aw rukbaanan, wala ngeen di war. Fa iza amantum, bu ngeen demee ba wóolu nag, faskurullaha, na ngeen fàttaliku Yàlla, mooy na ngeen di julli. Soo nekkee si àll, xam loo ragal, moo xam gaynde la, moo xam noon la, booy dox mun nga di julli, boo waree timin mun nga di julli. Danañuy def salaatul xawf, mbooloo, xaaji mbooloo mi ñooy ñëw, imaam jiite leen, ñu julli benn ràkka. Beneen xaaji mbooloo mi dikk, imaam ñëw jiite leen, ñu julli benn ràkka, ñu sëlmal. Kon ñoom kenn ku nekk dafay am benn ràkka, waaye imaam bi dana am ñaari ràkka. Am na tamit ñu wax yeneen wax yoo xam ne nii wuutee na ak moom, waaye salaatul xawf daal mooy mbooloo mi yépp diñ ko defandoor, waaye dafay am ñi taxaw fële di défendre noon yi, xam ñeneen ñi taxaw di julli. Buñ paree, ñi doon défendre noon yi ñooy dem jàkkaarloog ñoon yi, ñeneen ñi dikk julli. Bu ngeen demee nag ba nga xam ne ragalatu leen dara, na ngeen julli comme ni leen ko Yàlla digalee. Faskurulaa, na ngeen julli, kama alaakum, kama allamakum, comme nu mu leen ko xamale, maalam takunu, loo xam ne nekku leen noon, taxlamuuna, da ko xam. Su ngeen demee nag ba xam wóolute, na ngeen julli comme ni ngeen daan jullee, yéen ñëpp ngeen taxaw. Lu nekk ñaari ràkka ngeen def ñaari ràkka, lu nekk ñett ñett, lu nekk ñeent ñeent. Yàlla wax na ne nañ di wattu julli juróom yi, waaye mu ne julli wusta gi, salaatul wusta, mu ngi ci biir waxtu julli juróom yi. Yàlla nag daf ko nëbb, waaye lu tax mu nëbb ko mooy waxtu julli juróom yépp nang leen di julli. Ndax boo xamoon salaatul wusta julli ko, bu dee mooy tàkkusaan te julli woo tusubaar, salaatul wusta googu noonu muntu yóbbuwaale julli tusubaar. Mu ne Yàlla nëbb na guddik Laylatul xadar ci weeru koor ngir nga màggal guddi yépp yu nekk ci weeru koor. Yàlla nëbb na waliyu Yàlla yi ci biir nit ñi ngir nga màggal nit Yàlla yépp, ndax waliyu Yàlla amul màndarga. Baay Ñas wax na ne waliyu Yàlla su fekkoon ne xam na màndarga mooy husnul xulqi maa kullu maxluqin, waaye waliyu amul màndarga, du màndarga ci yére, du màndarga ci xalal, du màndarga ci xam-xam. Yàlla nëbbu na leen ci biir nit ñi nag ba nga xam ne dangay xormaal mbooleem nit ñi. Yàlla nëbbu na tamit waxtu wi nga xam ne ni dañ si nangu ñaan xàjjuma, ñu ne si diggante tàkkusaan ak timis la, ngir nga xormaal xàjjuma gi yépp. Yàlla nëbbu na ismulaay axsam ngir nga màggal turam yépp. Yàlla nëbbu na jaamu gi nga xam ne boo ko jaamoo Yàlla, Yàlla dana la dugal aljana. Benn jaamu Yàlla rek la doomu aadama di def, Yàlla gërëm ko dugal ko aljana, waaye Yàlla nëbb na ko jaamu Yàlla googu noonu ngir jaam bi xër si lépp loo xam ne nii lu baax la. Bu xamoon jaamu Yàlla boobu da koy def mubasharatan dikk toog, waaye Yàlla nëbb na ko ko xamut ko. Mu ne rot na si hadis bi wax ne salaatul wusta mooy jullik tàkkusaan. Ñi ne nañ mooy jullik fajar, ngir jullik fajar diis gum diis si bakkan yi ngir nelaw yi. Waaye li rot si hadis mooy jullik tàkkusaan. Hadis bi si xaswatul xandax wala yoomul xandax, xaswa bi moo tudd xaswatul axsaab. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa julli tusubaar, jàkkaarloog noon yi di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom ba tàkkusaan paase. Bi mu paree mu ñaanal noon yi ne: mala allahu qulubuhum wa buyutuhum naaran soxalan ani salaatil wusta. Mu ne yàlla na Yàlla feesal seen baamel yi ak safara, yàlla na Yàlla feesal seen néeg yi ak safara, Nekk nañ si yéen ba julliwuñ salaatul wusta. Te julli boobu noonu ñu waroon a julli, julli tàkkusaan la, waaye waxul ne julliwuñ julli tàkkusaan, waaye def ne noon yi xañ nañ ñu julli salaatul wusta. Moo tax ñu bëri sukkandiku ne kon hadis bii nii mooy tegtale ne salaatul wusta mooy salaatul xasri, mooy julli tàkkusaan. Aysa radiyallahu anha yor na benn jaamam bu koy bindal kaamilam, mu ne ko boo bindee ba yegsi si xaafisu ala salaati wa salaatil wusta wa qumu lillahi qaanitiina, nag ma ko wax. Bi mu bindee ba yegsi foofu, mu dikk wax ko ko, mu ne ko bindal xaafisu ala salaati wa salaatil wusta hiya salaatil xasri hakasa samixtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko na nga bind ne jullik tàkkusaan mooy jullik digg, te noonu laa déggee yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Wallazina, ñu nga xam ne yatawafawna, danañu faatu, minkum, tukkee si yéen, wa yazaruna, danañu bàyyindi ko, aswaajan, seeni jabar, wasiyatan, dénkaane, li aswaajihim, ñeel seeni jëkkër, wasiyatan, dénkaane, li aswaajihim, ñeel seeni jabar, mataan, yóbbal, ilal xawli, ba mat xat, xayru ixraajiina, doo leen leen génnee. Fa in axrajna, ndem génne na ñoom seen bopp, fala junaa, déet bàkkaar, aleykum, da leen war, fi ma faal na, si li nga xam ne ni def nañ ko, fi anfusina, ñeel seeni bopp, min maxrufin, tukkoy si lu baax. Wallahu, Yàlla, azizun, aji tedd la si nguuram, hakimun, aji xereñ la. Mu ngi wax si ki nga xam ne nii dafa war a jàpp xedda ki faatu, mooy teeñi. Waxoon nañ la ne la 4 weer la ak 10 fan, waaye aaya bi dafa wax ne teeñi xat la, waaye aaya bi jàngoon démb moom moo folli aaya bi. Mu ne waaye nit ki bii teeñi nag, kër jëkkëram fa lay nekk, jëkkër ji moo koy dundal, si xalali jëkkëram lañ koy dundalee ba li muy teeñee pare. Xat la woon, waaye léegi mu ngi nekk 10 weer ak ñaar, 4 weer ak 10 fan su dee gor la, su dee jaam la 2 weer ak 5 fan. Su fekkee jigéen ñi nag ñoom ñoo dem ba génnee seen bopp ne dañuy dem teññee ji faneen, loolu benn bàkkaar nekkul si. Waaye nit ki jëkkëram du génn àdduna, même pas teññ bi di jeex nga bëgg ko génnee kër gi. Walil mutalaqaati, ñeexal na ñiñ fase, mataaxun, yóbbal, bil maxrufin, si lu baax, xaqan, mi waral, alal muttaqina, ñeexal ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Kazalika, ni ko noonu, yu bayinu lay leerale, Allahu, Yàlla, lakum, ñeexal ayaati, kawtéefam, laalakum, xëy na yéen, taxiloona, da ngeen xelu. Alam tara, alam tara, xanaa xamoo ne, ila lazina, alam tara, na nga xam ne, ila lazina, naka ñi nga xam ne, xaraju, génne nañ, min diyarihim, tukkee seeni kër yi, wa huwa, te ñoom, uloofun, ay junne lañ. Génn na si mbiru julli, muy war a jullu si mbiru xare. Mu ne xanaa xamoo ne xam ne ñoo xam ne génn nañ seen kër, te biñ génnee ay junne lañ. Lu leen génnee seen kër mooy ragal xare. Ñi ne 4000 la, ñii ne 8000 la, ñii ne 10,000 la, ñii ne 30,000 la, ñii ne 40,000 la, ñii ne 70,000 la demet. Lan moo leen génne? Xasaral mawti, ngir ragal dee. Dafa am benn taaxoon bu wàcc seen dëkk, feebaru mbas, ñoom ñu bëgg a daw mbas mi, ndax ne nañ buñ fa toogee dañuy dee. Ñu ne nit ñooñ noonu mooy xawmu banni Israila. Si banni Israila lañ bokkoon, waaye seen yónnentu mu ngi tudd Hasqil. Hasqil la Yàlla yónni woon si xeet woo noonu nga xam ne ñoom ñoo doon daw taaxoon boobu noonu wàcc woon seen dëkk. Fa qaala, mu wax, lahu, mu ñeel leen, Allahu, Yàlla, mootoo, dee leen. Ñoom dañoo daw, biñ dawee ba dem lu mat 8 fan, Yàlla na leen dee leen, ñoom ñëpp ñu dee. Biñ dee 8 fan, seen yónnentu Hasqil dikk ñaan Yàlla, toroxlu pour Yàlla dekki leen. Si la leen Yàlla dekkilaatee, waaye bi leen Yàlla dekkilee, jeexantali dee sax mu ngi si ñoom. Perkaal yi ñu leen sàngee woon ak xeti dee gi ñu doon xet yépp ba léegi dafay xeñ si yahud yi. Moo tax xet googu noonu topp leen ba léegi, te foo leen fekk yére yu ràpp rek la ñuy sol, comme aaya bi ñu jàngoon si gannaaw. Même buñ nekkee ñu xam sax, boo leen gisee danga leen di bëgg a sarax. Mu ne fa xaala, mu wax, loo mu ñeel leen, Allahu, moom Yàlla, mootoo, dee leen. Ñoom ñëpp ñu dee. Suma axyaahum, topp mu dundalaat leen. Inna fi zalika, naka nekk, inna Allaha, naka Yàlla, la soo fa dalil, mooy borom a ngëneel, xala naasi, si nit ñi, walakina, li fi nekk, aksara naasi, li ëpp si nit ñi, te mooy yéeféer ñi, laa yaskuruuna, diñ sant Yàlla. Yàlla nettali na aaya bii nii pour ñaax jullit ñi, ndax dafa war a wax ak ñoom si mbiru xare. Mu wane ne dem xare duhut ne mooy waral nga dee, waaye ñàkk a dem xare timin teewutu dee. Dem xare taxul nga dee, ñàkk a dem xare timin teewul nga dee.
Ndax su fekkoon ne nii xare rek mooy tax nit dee, koloon Xaalid Ibnu Walid xare moom moo koy rey. Ndax xare na si jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam ba yonent jógee fi, mu xare jamono Aboubacar ba Aboubacar jógee fi, mu xare jamono Omar ba si xilaafa Omar Ibnu Xataab si la door a génnee si àdduna. Bi ñuy dem xaswatul Mu'tata, nga xam ne xaswa bu metti la si jullit ñi. Gis nga xaswa boobu tuddee nañ ko xaswa, te dañoo waxoon ne xaswa boo xam ne yonent dem na si la ñuy tuddee xaswa, waaye bu yonent demut sariya lañ koy tuddee. Waaye bi yonent demut, waaye jàmbaar gi Xaalid Ibnu Walid wane foofu noonu, moo tax buñ koy lim dañuy lim mel ni yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa teewoon. Si xare boobu noonu si lañ ko tuddee Sayfiyullah, ndax dañoo jox raaya ji Sayd Ibnu Haris ñu ray ko, ñu jox raaya ji Abdullah Ibnu Ruwayhata moom it ñu ray ko, ñu jox ko Jaxfar ñu ray Jaxfar. Waaye Jaxfar dañ ko ko jox, ñu dagg loxo ndeyjoor bi mu téye ko càmmoñ, ñu dagg càmmoñ bi. Si la ko yonent sallallahu alayhi wa sallam tuddee Jaxfar Tayaara, ne Jaxfar Yàlla defal na ko ñaari mbagg si aljana. Si la Xaalid jël raaya ji xeex ak noon yi ba may lislaam ndam. Waaye keroog bi mu demee ba war a génn àdduna, daf ne su fekkoon ne nii xeex rek mooy rey nit, ni koloon Xaalid tey du tëdd si kaw lal di fi dee. Koo xam ne nii jëmmam ji fépp foo xam ne bën bën la, jëm nañ ko fa fett, jëm nañ ko fa xeej, lu nekk jëm nañ ko ko, waaye taxul mu dee. Kon daal dëgg-dëgg du ne xare mooy rey nit, waaye Yàlla mooy rey nit. Bi mu tëddee si lal bi sax mi wax mu ne képp koo xam ne nii ragal nga Yàlla bul nelaw. Kon xare du rey nit, waaye Yàlla moom mooy rey nit. Ndax su fekkoon ne nii Xaalid xare mooy rey, ko loon Xaalid dee na si xare, waaye bi muy dee si kaw lalam la tëdd, dee fekk ko foofu mu dee fa. Yàlla war a nettali xare nag, moo tax mu wax aaya bii nii di wane ne daw dee teewul nga dee, waaye dem xare timin taxul nga des si xare bi. Waxaatiloo, na ngeen di xeex nag, fi sabilillahi, si yoonu Yàlla, ngir yëkkati diini lislaam. Wax la moo na ngeen xam anna Allaha, naka Yàlla, samiun, aji dégg la seen wax, alimun, aji xam la seen jëf. Man saa, ana kan la, lazi, ki nga xam ne, yuxridullaha, dana lebal Yàlla. Kan mooy lebal Yàlla si yoonu Yàlla? Xardan, bor, xasanan, bu rafet, bor boo xam ne nii Yàlla nga koy jox tam ànd ak teey bakkan. Gis nga Yàlla mu ngi taxaw mel ni moom mooy leb. Mu ne fa yudaafu, danañ ko ko fulal, loo ñeel ko, adaafan, ak ful, kasiran, gu bëri. Ku lebal Yàlla, Yàlla dana la ko fulal ful gu bëri. Bi muy wax si yiw yi, si 10 la ko commencé ba si 700, waaye fu mu mujjee mooy bi xayri hisaabin. Man jaa bi hasanati fa lahu asru amsaaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujzi illa misla. Boo defee benn bu baax ñu fay la 10, waaye boo defee benn bu bon ñu fay la benn bu bon. Yàlla mu ngi sàkku bor si jaam yi, waaye duhul ne moom si boppam mooy sàkku bor, waaye dafay wax kan mooy lebal miskin bi. Moo tax mu tuddee ko bor. Mu ne bàyyi na aaya bi gën a raglu si aaya yi nga xam ne nii Yàlla tudd na ko. Mu ne yomal xiyaam Yàlla dina taxawal jaam yépp, ne la: yow diw, lan moo tax man Yàlla bi ma feebaree seet si woo ma? Mu ne ko: yow yaay rabbul alamin, nooy feebaree? Mu ne ko: sama jaam sàngam feebaroon na, boo ko seeti woon fekk ma fa. Yow diw, sàkkoo naan naan si yow, nandaloo ma. Mu ne ko: yow yaay rabbul alamina, nooy sàkkoo naan? Mu ne: sama jaam sàngam sàkkoo na nga nandal ko, nandaloo ko, boo ko nandaloon fekk ma fa. Yow diw sàngam, xiifoon naa, laaj la, lexaloo ma. Lan moo tax lexaloo ma? Mu ne ko: yow yaay rabbul alamin. Mu ne ko: sama jaam sàngam feebaroon, xiifoon na, boo ko joxoon mu lekk nga fekk ma fa. Bàyyi mu ne aaye bii nii wala hadis bi bokk na si hadis yi gën a raglu. Mu ne miskin bi nga xam ne moo taxaw sa buntu néeg bi di la laaj, ëllëg moom mooy taxaw nekk sa xisaab. Kon miskin bu taxawee sa buntu kër laaj la, boo xamee na nga ko jox, ndax jox ji nga koy jox du ne moom ngay jox, waaye dangay jox ngir Yàlla, te bor boobu noonu ngay leble, Yàlla nga ko lebal, moom moo lay fay. Bàyyi mu ne leble moo ëpp bor saraxe, maanaam moo ëpp yool kon maye. Nga leble moo ëpp yool nga maye. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaanee, ne na dafa gis si buntu aljana ñu bind ñu ne képp koo xam ne dafa saraxe danañ ko jox yool 10, 10 yool, waaye ku leble dañ koy jox 10 yool ak juróom-ñett. Yonentu laaj Jibril na ko: waaw, lan moo tax ku saraxe ngir Yàlla, ngir jëmmi Yàlla ji, Ñu fay la 10, waaye boo leblee nga xam ne leble boobu dañ la war a delloowaat bor bi, ñu lay fay 18. Mu ne ko ndax doomu aadama mën naa doylu ba pare di laaj nit ñi, waaye ku yor ba pare di leb moom loolu mënul nekk. Saraxe timin yow la neex rek nga saraxe, waaye nit dikk leb la ngir soxlaam nga yëkkati jox ko, donte delloo na la xaalis bi mu la leboon wala lum la muntu leb sax moo ëpp tiyaaba saraxe. Ndax nit dana ñàkk ba pare di leb, nit dana ñàkk ba pare di leb, waaye nit dana xam ba pare tamit di saraxu. Mu ne Yàlla mu ngi wax ci mbiru sarax ne ku def benn bu baax danañ la fay 10 yu baax. Bi Yàlla waxee loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu def ne ko loolu tuuti na, dolli lal sama xeet. Mu wàcce aaya ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasa wallahu waasiun alim. Mu ne kon ku def bu baax danañ la fay lu mat 700. Mu ne dafa mel ni nga ji pepp dugub, dugub bu nekk génnee 10 gub, gub bu nekk génnee 100 pepp. Bi mu waxee loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam waxaat Yàlla ne ko loolu tuuti na si sama xeet. Mu indi ko man saa lazi yuxridullaha qardan hasanan fa yudaifu lahu adaafan kasira. Mu ne kon ku def lu baax nag danañ ko fulal lu bëree bëri. Lu bëri si Yàlla nag ñun xamuñ nu mu toll, mun na doon 10, mun na doon 7000, mun na doon ay million. Waaye bi mu waxee loolu it yonent daf ne ko loolu tuuti na si sama xeet. Mu mujjee ko innamaa yuwaffa saabirina ajrahum bi xayri hisaabin. Yàlla dina fay ñi nga xam ne ni dañuy muñ, Yàlla dana leen fayee si loo xam ne nit mënu ko compter. Bi mu waxee loolu yonentu na gërëm naa, bàyyi mu ne raditul Mustafa, Mustafa gërëm na. Wallahu Yàlla yoxbitu dana jàpp wërsëg ku ko soob ngir natt ko, wa yubsitu dana tàllal wërsëg ku ko soob ngir natt ko. Kon Yàlla dana xañ nit wërsëg ngir nattu, waaye Yàlla dana jox nit wërsëg timin ngir natt ko. Wa ilayhi si moom Yàlla turjoona la ñuy dellu, ñi ñëpp si Yàlla la ñuy dellu keroog yomal xiyaam. Alam tara xanaa gisoo ilal malahi si mbooloo min banni Israila tukkee si banni Israila min ba'di Muusa gannaaw Muusa. Mu ngi nettali xissa boo xam ne ni gannaaw Muusa la xam. Isxaaloo bañ waxee li nabi ñeel seen yonentu loohum ñeel leen. Ñoom bañ waxee seen yonentu mu ne fàttalikul mbooloo mu nga xam ne si banni Israila lañ bokk si ginnaaw Muusa. Ñoom bañ waxee seen yonentu, seen yonentu mooy Sawmil. Ñoom liñ wax seen yonentu mooy ibhas yónni lanaa ñeyal ñu malakan, malakan, malaak buur. Nu qaatilu danañ xeex ànd ak moom fi sabilillahi si yoonu Yàlla. Qaala mu wax, alhasitum ndax dangeen naa njorta in kutiba ndem farataal neef nañ alaykum si yéen alqitaal xeex, allah tuqaatilu lu tax doo leen xeex. Ñoom dañoo wax ne yónneel si ñun buur, bu ko defee ñu ànd ak buur bi dem xeexi. Yàlla ne leen xanaa dangeen naa njorta ne yéen Yàlla bu farataaloon si yéen xeex, xanaa kon doo leen xeexi? Yàlla bu farataaloon si yéen da ngeen xeex wala doo leen xeexi? Ñoom ñu tontu ñoom ñëpp ñu ne xaaloo, ñu wax ñoom ñëpp, wa maa lanaa, lan moo ñuy tere allaa nuqaatilu ba duñ xeex fi sabilillahi si yoonu Yàlla? Lan moo ñuy tee xeex si yoonu Yàlla? Wa qad uxrijnaa, génne nañ ñu, min diyaarinaa, suñu kër yi, wa abnaayinaa, ak suñuy doom yi. Lan moo ñuy tee xeex? Ndax ñun génne nañ ñu suñ kër yi, génne waale suñ doom yi. Falama kutiba, bi nga xamee ne ni farataal na, alayhim si ñoom alqitaala xeex, te wala ñu dëddu, illaa qalilan, lu dul ñu néew, minhum tukkee si ñoom. Wallahu Yàlla alimun aji xam la bi zalimina si woy tooñ yi. Ñoom ñoo doon wax naan bu Yàlla farataalee si ñoom danañ xeex. Li njëkk a wax mooy ne Yàlla yónni buur ñu ànd ak moom xeex. Yàlla ne ndax bu ma farataalee si yéen xeex, xanaa doo leen xeex? Ñu ne ko boo farataalee si ñun xeex, danañ xeex. Yàlla farataal si ñoom xeex, ñu dëddu xeex gi, ne xeexuñ lu dul ñu néew, ñoom ñoo dem xeex. Xissa bi dana ñëw si kanam. Wallahu Yàlla alimun aji xam la bi saalimina si tooñkat ñi. Yàlla xam na ñi nga xam ne nii ay tooñkat lañ. Waxaala mu wax lahum ñeel leen nabiyum seen yonent bi, inna Allaha naka Yàlla xad baasa yónni na lakum ñeel leen Taaloota, Taaloota malikan mi buur. Ñoom ñoo doon sàkk buur, ne bu ñu amee buur danañ dem xeexi. Léegi Yàlla yebal na si ñoom benn buur bi ñuy wax Taaloota. Waaye xaaloo ñu wax ñoom ñëpp ne annaa naka ñun yëkkoonu naka lay nekkee loo ñeexal ñu malakon buur alaynaa si ñun, wa nahnu te ñun axaq ñoo gën a xeey bi mulki yi si ngóor gi minu tukkee si moom. Mu ne Yàlla nan lay jëlee Jaaloota wala Taaloota dikk indi ko ne moom mooy suñ buur, te ñun Taaloota mii ñun ñoo ko gën a xeeyoo buur. Ndax ñoom dañ doon def képp koo xam ne dafa bekk si bannu Yuhaasa, Ñu ne kook noonu xeeyoo na nubuwa. Koo xam ne nii dafa bokk si banni Rawil, ñu ne kook xeeyoo na nguur. Waaye koo xam ne nii dafa bokk si banni Yamin, ñu ne kook noonu xeeyoowul nguur, ndax koo tëgg la wala ñu ne sàmmkat la. Te kii nii Yàlla yebal si ñoom tëgg la woon boo xam ne da daan sàmm. Moo tax ñu xeeb ko, ñu ne kon kii warul nekk suñ buur, ñun ñoo ko gën a xeeyoo ak nguur. Walam yu'ta, joxe ko, mu ne walam yu'ta, te joxewul ko, saatan, ak yaatu, minal maali, si tukkee si xalal. Moom mii ñuy wax ne mooy buur bi sax, moom Yàlla joxul ko benn dërëm, dafa ñàkk. Bokkul si xeet woo xam ne dafa war a nekk si buur, bokkul si xeet woo xam ne nii dafa war a bokk si yonentu, yoru timin xalal. Su fekkoon bokkul si ñooñu yépp sax, yor xalal, ñu mën a wax ne moom buur la, waaye dafa ñàkk. Xaala, mu wax leen ñoom seen yonent bi ne inna Laaha, naka Yàlla, istafaahu, tànn na ko, aleykum, si yéen. Yàlla moom moo ko tànn si yéen, jox ko nguur. Wa saadahu, tam dolli ko, bastatan, yaatug jëmmu, fil ilmi, si xam-xam, wal jismi, ak jëmmu. Yàlla jox na ko xam-xam, jox na ko taar, def ko mu nekk seeni buur. Ñoom keroog lañ door a xam ne Taaloota mii nii moo leen gën a mat si bind te moo leen ëpp xam-xam. Waaye du ne xam-xam bi wala rafet jëmm ji moo tax Yàlla jox ko nguur gi, waaye Yàlla dana jox nguur koo xam ne nii rafetul, amul xam-xam. Waaye dafay wax ne rek moo leen ëpp xam-xam te tamit moo leen gën a mat bind. Wallahu, Yàlla, yu'ti, dana jox, mulkahu, nguuram moom Yàlla, man yasaawu, képp ku ko soob. Yàlla mooy xool nguuram jox ko ku ko soob, moo xool Taaloota mi tamit jox ko nguur gi. Wallahu, Yàlla, waasiun, aji yaatu la ngëneelam, alimun, aji xam la. Wa qaala, mu wax, lahum, ñeel leen, nabiyuhum, seeni yonentu, inna ayaata, naka kéemtaan, mulkihi, nekk na si nguur gi. Seen buur bi nag, lii wane ne kii buur la, xam na kéemtaan bu Yàlla def si moom. In yaatukum, dem dikkal na leen, taabootu, waxandeem wi. Am na waxande woo xam ne nii Yàlla moom la ko jagleel, mu nekk muxjisaam boo xam ne mooy wane ne kii buur la. Waaye waxande woo noonu, ñu ne mooy waxande wi nga xam ne yonentu Yàlla Aadama bi muy jógee asamaan daf ko indiwaale, wala bi muy jógee aljana daf ko indiwaale. Ñu ne photo yonent yépp ñu ngi si, ak timin lenn si jeexantali yonent yi. Waaye kees googu noonu wala waxande bi, biñ demee ba nga xam ne xamaaliqat yi not nañ leen, si lañ nangu walis woowu noonu. Biñ nangoo walis wi nag, ñoom ñu garde ko. Si la Yàlla wax ne fii nekk na si moom sakinatun, ak dal. Ndax walis woowu noonu, buñ daan dem xare, moom lañ daan yóbbu. Buñ ko yóbbee, malaaka yi si lañ daan leen dimbalee. Min rabbikum, bu tukkee seeni borom bi. Wal baqiyatun, ak ndesit, man mi man taraka, si li nga xam ne bàyyi na ko alu Muusa. Muusa, danañ wax alu Muusa, fekk ñoo jubluwuñ si ñoom Muusa, waaye Muusa si boppam lañ si jublu. Wa aala Haaruna, ak Haaruna si boppam. Jeexante li yonent Yàlla Muusa ak jeexante yonent Yàlla Haaruna ñu ngi woon si biir gaal googu. Ne nañ dàll Aadam, dàll yonent Yàlla Muusa mu ngi woon fa, ak yetam bi, ak kaala gi nga xam ne mooy kaala Haaruna, ak benn mbuus boo xam ne nii dafa defoon man nag sulwa bi nga xam ne ni moom la Yàlla daan wàcceel waa bani Israël. Waaye ay tojite xalawa tamit mu ngi fa si biir gaal gi. Tojite xalawa yooyu ñu ne moom lañ doon sànni yonent Yàlla Muusa. Gaal gi lay wax na mu ne taamilu, dana ko yenu, malaayikatu, malaaka yi. Gaal gi bi ñuy dem si xare, malaaka yi ñoom ñoo koy xenu. Inna fi zalika, naka nekk na si loolu, la ayaatin, kéemtaan, lakum, ñeexal leen, in kuntum, dem nekk ngeen, mu'minin, di way gëm. Lii nag Yàlla moom moo si def kéemtaan mu ñeexal leen, mooy gaal gi nga xam ne mu ngi jógee asamaan, malaaka yi di ko gàddu, boo leen di xare ñu yibbi ko, mu dimbale leen, te doo leen xam ne moom moo leen dimbale. Waaye Taaloota mi timit Yàlla def na ko buur mu nekk si yéen, nekk jihaadkat, nga xam ne benn jour rey nañ si seeni waxambaane yi 70,000 nit. Falama fasala, bi nga xamee ne nii génn na Taaloota bi junoodihi, ak lëlëm, bi nga xamee ne ni Taaloota génn na ak lëlëm, jógee Baytil Maqdis, fekk booba mar dab na leen ak tàngooru metti. Xaala, mu wax moom Yàlla ne inna laa, naka Yàlla, mubtaliikum, dana leen nattu. Taaloota dafa ànd ak lël bi jógee Baytil Maqdis, ñi mu àndal ñoom ñëpp mar. Yàlla ne dana leen nattu nag, xool ndax ñi gëm ak ñi nga xam ne nii gëmuñ. Ñu ngi mar ba sonn, Yàlla wan leen benn dex boo xam ne mu ngi nekk si diggante Ordan ak Palestine. Waaye mu ne képp koo xam ne naan na si géej gi bokkul si ñun, lu dul ki nga xam ne nii daf si naan tuuti rek, kooku noonu moom moo bokk si ñun. Foofu la leen Yàlla di leen nattoo ndax ñoom gëm nañ wala gëmuñ. Mu ne xaala mu wax moom ne inna laaha naka Yàlla mubtaliikum daf na leen natt bi naxrin si dex boo xam ne mu ngi diggante Ordon ak Palestine. Fa man sariba, képp koo xam ne naan na minhu tukkee si ndox moom noonu, fa laysa minni, bokkul si ñi ma topp. Wa man lam yat'amhu, koo xam ne nag daf ko mos rek, mooy dafa naan tuuti, fa innahu nako moom minni tukkee na si man. Illaa man ixtarafa, lu dul koo xam ne dafa tànqin xurfatan ak tànqin bi yadihi si loxom, lu dul koo xam ne nii dafa ñëw jël loxoom tànq si ndox mi rek naan tuuti, kooku moom bokk na si ñun. Waaye koo xam ne nii dafa tiim ndox mi naan ba màndi, koo bokkul si ñun. Biñ defee loolu, ñoom ñëpp ñu naan ba màndi, lu dul ñu néew ñoom ñoo naan tuuti. Ñu ne ñi naanoon tuuti mu ngi toll si 313, mooy tolloog waa ahlul badar, mooy tollool tamit haddudi rusuli. Falama jaawasu, bi nga xamee ne ni jéggi nañ dex bi nag, huwa moom àll wallazina ak ñi nga xam ne maawoo ànd, wallazina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ko, maawoo ànd nañoo ñoom. Biñ demee ba jéggi dex bi nag, mu ànd ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo gëm, waaye ñu bëri dañoo naan ba màndi mujj gëm. Ñi gëm ñëpp 313 lañ. Xaaloo mu wax leen ñoom ne leen laa taqata, déet kàttan la naa dañu ñaal al yawma tey bi Jaaloota si Jaaloota. Ñun ñu ngi nii war a dem jàkkaarloog Jaaloota, waaye mbooloo mi nii ñu àndal xam nañ ne mënuñoo jàkkaarloog lëlëm bi. Jaaloota, Jaaloota wa junooduhu ak lëlëm. Xaalo mu wax allazina ñu nga xam ne yasunoona danañu wóolu. Yasunu dana firi njortu, waaye dana firi wóolu. Mu ne annahum naka ñoom mu laaxoo way dajee lañoo, mu laaxoo laahi way dajee lañoo ak Yàlla. Mu ne ñoom way wóolu lañ ne danañ dajeek Yàlla, maanaam danañ xam ndimbalal Yàlla. Mu ne kam min fi'atin, bëri na mbooloo, xalilatin bu néew, xalabat boo xam ne not na fi'atan mbooloo, kasiratan bu bëri, bi isnillaahi si ndigalal Yàlla. Wallahu Yàlla maa saabirina mu ngi ànd ak muñkat ñi. Mu ne bëri na mbooloo moo xam ne nii bëri na mbooloo mu tuuti not mbooloo mu bëri, waaye nag si ndigalal Yàlla, te Yàlla mu ngi ànd ak way muñkat ñi. Kon daal lii pexe bi mooy dee leen muñ. Wala maa jaawasu bi nga xam ne ni jéggi nañ li Jaaloota ñeel Jaaloota wa junoodu ak lëlëm. Xam nga dafa am waxtu yoo xam ne ni waxtu nangu ñaan la, waxtu wi ñuy jàkkaarloog noonu yi di xeex, waxtu nangu ñaan la. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu daan xeex, bu demee ba jàkkaarloog noonu yi sax, dina julli ñaari ràkka ñaan Yàlla ngir Yàlla may ko ndam. Bokk na tamit si waxtu nangu ñaan yi, bu julli àjjuma, buñ liqaamee, buñ xutbaa ba pare, diggante boobu noonu ñuy liqaam ba fi ñuy jullee, waxtu nangu ñaan la. Wala diggante ñaari julli yi imaam bi di toog di jogaat, waxtu nangu ñaan la. Wala bu imaam bi dikkee ba toog si minbar bi balaa ñuy noddu, yooyu yëpp waxtu nangu ñaan la. Biñ xamee ne ni diggante bi waxtu nangu ñaan la, ñoom ñëpp ñu wax: "Rabbana afrigh alayna sabran wa sabbit aqdamina wansurna alal qawmi kafirin." Xaaloo ñu wax: "Rabbana, yow suñu borom bi, afrigh Yàlla na ñu defal, alayna si ñun, sabran muñ, Yàlla na nga sotti si ñun muñ, wa sabbit Yàlla na nga dëgëral, aqdamina suñu ndëggu, Yàlla na nga dëgëral suñu ndëggu, def si ñun muñ, def si ñun dëgëral tamit suñu xol bañ mën a jàkkaarloog noon ñi. Wansurna Yàlla nag ñu dimbale, alal qawmi kaafiriina si nit ñi nga xam ne ay xéeféer lañ." Fa hazamuhum ñu damati leen, mooy 313 yi mujj gañe lël boobu noonu nga xam ne bu mag la woon. Waaye bi isnillaahi si ndigalal Yàlla, si namu namu Yàlla. Wa xaatala rey na nag Daawuda, Daawuda Jaaloota, Jaaloota. Daawuda moom moo rey Jaaloota mi nga xam ne nii moom moo gënoon a mbëru si ñoom. Wa aataynaahu ñu jox ko, wa aataynaahu te jox ko moom Daawuda Allahu Yàlla mulka nguur. Yàlla jox Daawuda nguur. Wa hikmati ak xam-xamu hikma, mooy yonent bi nga xam ne nii moom la Yàlla njëkk a jox yonent ba pare def ko mu nekk buur. Ñi paase woon dana nekk yonent, keneen nekk buur, waaye nubuwa ak mulku boole ko si benn loxo, loolu yonent Yàlla Daawuda moom moo ko njëkk a def. Wa allamoo tam xamal ko maalam yasaaw lu mu ko soob. Yàlla xamal yonent Yàlla Daawuda li ko soob, mooy dana téye weñ, def ko mu mel ni sunguf, lépp lu mu bëgg a def si weñ daf koy def. Walaw laa difaa laahi bu taxutoon, walaw laa difaa bu taxutoon ak jëñ laahi Yàlla naa si nit ñi, ba'dahum ñenn ñi, bi ba'din si ñeneen ñi, la fasadatil ardu koloon suuf si yàqu.
Mu ne su taxutoo nag jëñ bi Yàlla di jëñ ñenn si ñeneen ñi, ni konoon suuf si dana yàqu. Walakin lu fi nekk Allahu Yàlla su fa dali mooy borom a ngëneel alal alamina si mbindeef yi. Yàlla nag moom mooy borom ngëneel si mbindeef yi yëpp. Tilka yooyu noonu mu wax la mi kéemtaan yooyu yëpp, ayatullaahi kéemtaani yaay Yàlla la, natluha danañ ko jàng, danañ ko nettali alayka si yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam bil xaq si dëgg. Wa innaka naka yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam la minal mursalina bokk nga si ñi yónni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.